Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab liya warzuqni kun ana dayqi asilan ajilan bil bishri mahmadin xataa uqima li diinillahi arkana yasur juhi tuuba waxmini waqini adal wara wasutib li sama iskana laka sama wal aradi wa huwa biya sharikin li rut mash wana ajib wa sallim salimin hasan di Muhammadin wa tab li faiqin banas subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun alhamdulillah wa alhamdulillah amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi siyaare ñëpp, waa al ibadatu wal xidma ak waa al Abdul xadim ñëpp rek, ba ca alxadim yi googe ñëpp rek ak ku mën a déggee. Sëñ Modou Diop dafa laaj bu am njëriñ. Kuñ laajoon nee na am ku tuuboon duggoon ci islam di laaj naan murit gi lan la gënee yeneen yoon yi. Murit gi Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne tamam tali bi tijjaani faaxaw kuntali bi majaani. Cheikh Ahmad Seydina Ahmad Tijaani Sharif lam yoroon sëñ bi nee na moom lañ ma defal te gannaay. Mu ne moom Cheikh Ahmad Tijaani Sharif mi nga xam ne bu góor Yàlla yi du doon wurus moom ngalam la. Murit gi bokk na ci lim gëne yeneen yoon ya mooy Sëñ Bàmba ni mu pikiré ci suñ xol yi bëgg lu baax, nangoo jaamu Yàlla ci nit ñi, te loola mooy xidma. Nga xamante ne boo duggoon ci ab kaar wala nga dugg ci ab oto gis ko soxla woo weccatu mu paase, da ngay gis nit ñi nañ koy jëkkante. Nga xamante ne kenn ku ne ci noonu day xool Sëñ Bamba ca kooka, donte ne kooka muy xool Sëñ Bamba sax du murit, waaye dafay jàppe ne Sëñ Bamba kat moo war a taxaw kooku, ginnaaw Sëñ Bamba moo taxaw kooku ne te man na ci may ndawam fii, kon maa war a taxawee noona ci na gën jaar fet te leenu taxawaay. Loolu néew na, loolu néew na lool. Dana màggal day dikk, mbooloo mi di ma suma si di ay million, kenn du soxla woo lekk, kenn du soxla woo naan, ñëpp dañuy lekk ba rek naan ba mandi, foo dugg am ko. Yeneen gox yi ba ca Makka fanaan naa fa ñetti guddi yoo xam ne fanaan naa ko ci xaram ba, waaye restaurant bu baax képp sax foo jafe na fa. Soo demee Madina Munawwara nga xam ne mooy seexu dëkk Sëñ Bamba bii, boo demee kanam yee dañoo belli seen ñam yee dañ koor dañ koy indi ci jàkka jërë di ja parce que ni afdal salaatu wa taslim. Nga xamante ne doxeenu waa Madina ak doxeenu waa Tuuba gi benn rek lañ. Boo ne tegg sa tànk ca Madina Munawwara, da boo dee murit nga da ngay yëg ne doonatu ab doxandéem, yaa ngi Tuuba gi. Loolu moom loolu bépp murit boo xamante ne am nga ci Sëñ Tuubaa dara, boo regee sa tànk ca Madina Munawwara da ngay yëg loolu. Jort naa ko de, jortul ma jóg. Beneen ba ca des nga xamante ne ñi nga xamante ne neen ni la murit defee liggéey ak jaamu Yàlla muy ñaari ponk yoo xamante ne benn du dem bàyyi yi moroom ja. Loolu murit dong nga ko am. Nga xamante ne lu ñuy néew néew ci adduna bi, xoolal liñ réalisé, te mën nañoo ñu réalisé lu ko ëpp kat buñ saytu woon mbooloo mi rek gën leen nda saytu, kon lu ñu bëgg am ko. Leen lu tëb murit amut fii ak fan lu jëm. Loolu mooy doxee nu saahir bi, lenn ci doxee nu saahir. Waxoon nañ ne seetlu nañ lool ñi gëm Sëñ Bamba ñoo ëpp leer xol. Demal ca Xam-xam ñoo ko leer, xam-xam ñoo koy ëppale ku dul ñoom. Dama ca Cheikh Anta Diop, xolam ba nam leere woon, ba ci Ablaye Wade mii, xoolal ci xolam ba nam leere, xam nga xam ne nu bay tànk yu bare yaag xam-xam yaag xel mu yaatuma. Seetlul leneen mooy kuy dox doxu biir, di dox jëm ci Yàlla, doon murit a gën ci yow fuuf fuuf. Gaa yi dugg xalwatu Ndakaaru dañuy wax ne ñoom sax de xam ne dañuy murit, dañ naan sax de seen xalwatu maanaam bu ijaaba ba mandarga ba mooy ñu gis ab Baay Faal foofu, ñu gis ab Baay Faal, xam ne nga xam ne Baay Faal li muy si mbulu si muy ak muy dëgg, ab Baay Faal la ñuy gis. Parce que naa gis ca keer benn mbokkum tiyaan moo xam ne doon dugg xalwa, ma ñëw fa ba di ba xaw kayit ci xaalis daal ne kat nañ wax Moustapha moom mu ñaanal ma ci xalwa bi, ndax xalwa bi bu ma sa dugg su ma gisee Sëñ Tuubaa wala ko bokk ci moom ci xalwa ba nangu na. Nga xamante ne boo dee dox doxu biir, damay wax ne doo dox sa vitesse, yow vitesse suñ ba ngay dox. Loolu képp koo xamante ne yaa ngi góorgóorlu ci dox doxu biir ci xam nga te lu wër ci loolu moom leer na. Kon gaay boobu da ngay seet sunu tuutànk yi ñi yor seen kurus yi am xam luñ cey wax, wala ñu yor seen jukki yi muy jukki yi ci xasida di ko durus, wala ñu yor jukki Alxuraan ya, wala ñu taxaw jàkka ya. Soo leen surtout xam ne wuute nañu ñi dëkk feneen wala ñu bawoo feneen. Suuf suba si rek, suuf suba si rek day defar xol. Sëñ Murtala waxoon na ko benn muudu muudu boo xamante ne daa doon jàmbat ay jafe-jafe. Sëñ Murtala ne ko waaw, Tuubaa de mat nay dem ndax dana defar xol. Xane suuf si rek noonee ko Sëñ Murtala waxoon, Sëñ Murtala ak Sëñ Abdu Xaadir ba ñu bëggee um si Tuubaa di tàggu si Sëñ Mustafaa njëriñ, dañoo bëgg umi ji Tuubaa. Waaw, seen baay bu baax ba de waxoon na ne lu baax fu ne la baaxe, waaye Tuubaa la gënee ndax dañ ko fay fule. Kon fu ñuy fule aw yiw moo gën fu ñu ko dul fule ba faaw. Kon moom doonu murit moo gën fuuf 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 rek, fuuf ju amul tub dayo. La Sëñ Fallu mu baax moo waxoon rek daal ndokk karwaay bale ca kim ñi dugg, ndokk ba ñuy murit, ndokk bale ca gim ñi dugg. Cheikh Bulaat mu baax ma moom it ci waxoon ne Yàlla na Sëñ Bamba day kap suñu bët ba duñ gisa teleen. Waxoon ne kat waa ci waa suuf de bu ñu yaakaaree ne sooy nañ, waa kaw de ñoom xam ne sooyuñu. Looloy lépp Sëñ Bamba waxoon na ko ci teewum sëñ bi, mu ne lu baax am na nu mu ko waxe woon, maanaam dama xamatul yax ba, waaye maanaam lu baax jafe na wa ci, waaye yéen li ngeen am moom maanaam moom mooy la gën. Yaakaar naa kon leer na nañ ñi ne wares naa mën a leeral ci am murit wala li ko dul am murit Sëñ Bamba ni muy jeexitale ci nit. Docteur Xaadim Saïd wax mos na ko wax ci mbindam, wax ne kat moom de jaaxal na ko lool, yéem na ko ni xasida di jeexitale ci nit. Benn tubaab Observe Times la, yaakaar naa ci Amérique, gisoon nañ benn article boo xam ne yàgg na, 98 la wala yooyu, wax ne kat gis nañ ne mbooloo moomu di ñu tuddee murit, avenir u Afrique mi ngi ci seen loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.